Feet wala ay xew-xew daana am ñu daan def ay grâce, daana am ñoo xamante ne tey dañu jàpp ne détenu politique yooyu ñu téye arbitrairement, war nañ leen mun a bàyyi ñu ñibbi seen kër, ndax ñu ci bëri ay njaboot lañ, ay responsable de famille la. Bu dul loolu, ku ci mel ni Bilal, ñu ngi ko jël élire ko démocratiquement comme ni ñuy falee président de la République, ñu xañ ko tey li nga xamante ne tey mooy mu exercer mission bi nga xamante ne ñooñu Kër Massar ñoo ko ko jox. Kon loolu su amee, président na jàpp ne moom askanu Kër Massar ak askanu Sénégal yépp la jàpp. Loolu seppi la rek, maanaam échantillon la ci li nga xamante ne ci loolu la ñuy wane. Nga xamante ne nag mu nekk forfaiture boo xam ne kenn xamut fi nga xamante ne fa la toll. Gis nañ ay doxalin yu bëri yoo xamante ne tey suñ ko fi toogee di ko fi wax du jeex, ndax manifestation yaakaar naa ne droit la. Ñun ñu taxaw ne dañuy dem tey kër Ousmane Sonko, yóbbul ko xaru tabaskeem, waxtaan ak moom, saafonte ak moom, wax ak ñi fa nekk pour ñu dindi li nga xamante ne tey mooy blocus bi. À notre grande surprise, le préfet génnee arrêté interdire loolu nga xamante ne tey c'est un droit fondamental. Mu jaaxal ñu, jaaxal nañu ba mel ni sax ci état providence lañ nekk. Lu tax ci état providence lañ nekk? Parce que instant yi ñu ngi dundaloo nit ñi psychose, comme quoi que ne tey violence bi am yépp, waaye Yewwi Askan bi ñoo koy indi, violence bi am yépp, Ousmane Sonko moo koy indi. Loolu yépp li ko waral ndax lan? Benn xale bu jigéen boo xamante ne amul ëdëb, xamul fu muy teg tànkam. Ndax nag loolu foog ñu wax ko, suñu nekkee ay daw pare pour wàcc. Quand je dis wàcc, mooy pour am taxawaay boo xamante ne pour aar ñañu Sénégal la. Nañu xam ne ñun jeunesse bi pare nañu, te ay fan yu néew dinañ lancer benn plainte, parce que plainte bi ñuy lancer mooy Adji Sarr tey mënul di dox di ak di dox ay soxlaam, ñu jël ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko te barricade këram, mënul génn, mënul wax, ay nit mënuñ ko seeti. Te ka nga xamante ne tey moom moo tax tey coow bi lépp am, mu am jàmm. Nañ xam ne nag jeunes yi dinañu tey porter plainte kooku nga xamante ne mooy Adji Sarr. Li tax ñu koy porter plainte tey mooy décision de justice bi ñu génnee. Gis nañ ne tey liñ toppee woon Ousmane Sonko muy viol ak menace, teggi nañ tuuma boobu ne Ousmane Sonko defu ko. Beneen bi ci topp mooy gis nañ ne tey jii génnoon ci période manifestation yi, ñu ci bëri seen bakkan mu ngi woon ci xottu gerte, te ñenn ñi seen bakkan rot na ci. Kon jeunesse bi dinañu lancer plainte ci ñett ba ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy dinañ porter plainte Adji Sarr, porter plainte boo xamante ne plainte populaire lay nekk, parce que dinañ génnee plainte bi, wàcc ak moom, def ay signature yoo xamante ne askan bi ñoo koy porter seen bopp. Pour lan? Pour porter ko pour diffamation, maanaam wax loo xamante ne du dëgg ba Sénégal yëpp tey nekk ci guuta. Beneen bi ci topp mooy dinañ ko porter plainte ndax dafa def loo xamante ne tey dafa tax nit ñi seen dund nekk ci danger, maanaam nit ñi tey kenn amatuloon sañ-sañu génn. Te li nga xamante ne tey moo ko waral mooy Adji Sarr wax ja nga xamante ne moom la wax te amut, parce que dafa ne Sonko daf ko sàkku ci violence ak li nga xamante ne tey moom mooy menace de mort. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp, dinañ ko plainte encore ci troisième point bi, mooy plainte bi nga xamante ne dinañ ko def mu moom mooy ànd yëpp trois motifs yi, mooy plainte contre, comment dirais-je, homicide involontaire, parce que ñun njott nañ ne tey moom mi génnee wax jooju ba nga xamante ne tey am na plus de 15, 16 personnes yoo xamante ne tey ñàkk nañ ci seen bakkan, amul kenn kuy responsable ku dul soxna soosu nga xamante ne moom la ñuy wax Adji Sarr, Adji Raby Sarr. Donc kon nañu xam ne jeunesse bi tey lañ gën a taxaw, tey lañ gën a motiver, pare nag pour lan? Pour faire appliquer aujourd'hui li nga xamante ne moom lañ tuddee le droit, parce que ñun dañ jàpp ne Adji Raby Sarr dafa war a fay tey sénégalais yi, ndax sénégalais yi toll nañ foo xamante ne li ñu mujjee dund nii rek amatuloon kenn ku am sañ-sañu génn, te képp ku ci yàqule wala képp koo xamante ne tey am nga ko loo xamante ne naqar la te ci problème bii la jóge, ñu ngi leen ci woo pour que plainte boobu askan bi mun ko signer massivement ci département yi, ci communes yi, donc ci quartier yi, ci gox-goxaat yi. Bu laajee ñu dugg ci ay marché, dinañ ko def. Bu laajee ñu dem fi ñu war a dem ci kilifa yeeg ñépp pour que plainte boobu nit ñi mun ko jël, mun ko signer, dinañ ko def. Bi ci des moo nekk tey dialogue du peuple. Ma daaneel, parce que ñun ay ndaw lañ, te ndaw buy wax te concentré wu ci li muy wax mun na génnee asaka. Te ñoom ñi ñu janool dañuy xaar pour ñun ñu génnee asaka, te asaka boobu yaakaar naa ne duñ leen ko may, ndax li ci des Moom mooy tey dialogue du peuple bi nga xamante.